TV may amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Nee naa leen ci li leen neex, li ngeen bëgg, li ay événement nag lay dox, li nga xamante ne mooy buzz. Tubaarikàlla, fi mu ne nii Sénégal benn buzz fi am, benn buzz fi tegu, benn buzz ndëngeñ, buzz yëpp muy kan ñu la Xaadim borom Faramareen cuuraay. Tubaarikàlla, daa ñëw innové, yokku boppam, dëggal boppam, dugg ci géewu làmb, tuusal boppam ba pare xuus ñaaj jàll, kenn téyewu ko. Man damaa tiit tonton Mbir, musuma gis lii, cuuraay bu ñu bu ànd ak niveau technologie bi. Tonton Mbir, xolli sama ginnaaw. Tonton Mbir, lii lan la? Doo sax xam loo dëgër dëgër jooy. Fi mu ne nii xaama tee sama dënn bi, xool ndax réerul mbaa waddul. Tonton Mbir, dañu xuus ndànk dugg xool lan moo am biir Faramareen cuuraay. Nee naa leen man ak yéen la, xeex bu dul jeex la. Boo leen dawul du ma rondatu centimètre yootaa, du ma ko puus nii, du ma ko puus, ndax te tubaarikàlla xale yi am jom asalem gépp dañoo jëmbali si biir nag Faramareen cuuraay. Danga may topp rek ñu dugg xool ambiance, xool li am biir Faramareen cuuraay.
Loxo, loxo ci kaw, seen loxo, ñu ne loxo ci kaw, seen loxo, ay ca loxo ci kaw. Seen loxo, ñu ne loxo ci kaw, seen loxo, ñu ne loxo ci kaw, Moustapha Tall, ñu ne loxo ci kaw. Seen loxo, ñu ne loxo ci kaw, Moustapha Tall, loxo ci kaw, seen loxo ah.
Tonton Medoune, dugg si naa biir Faramareen cuuraay, gis bitig bu yanji, bitig boo xamante ne boo tollee fee sax macha Allah dalay attiré de telle sorte que niñ ko defaree dafa doy waar daal, dafa doy waar. Mu dugg ci fekk si clients yi, clientes yi daal, macha Allah, góor ñee ngi xëccoo fii, jigéen ñee ngi xëccoo fii, mais dama dugg si yem ci ki nga xamante ne mooy Xaadim borom Faramareen cuuraay, moom laa njëkk a jàkkaarloo. Xaadim, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la fay. Wax dëgg Yàlla, di bëggee ñëpp quoi, incha Allah, di sant sénégalais yëpp. Nga xam ne sénégalais yi daal lii ñoom ñoo ko moom. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, képp ku fi teew ñu ngi lay sant, di xam ne Faramareen Faramareen du Sénégal la, comprendre nga? Waaw, ñu ngi sant ñëpp daal.
Mais Xaadim, nga ibbi boutique bu mel nii, boutique bu yànjee nii, boutique bu ba pare wàllum cuuraay, xalaatoo ci kenn lu dul Faramareen bi Wally Seck. Lu tax Faramareen cuuraay?
Waaw, mais parce que place bi dañ ci sonn trop, macha Allah, liggéey bi yàgg na trop. Képp ku ko romb da nga naan place bi or lay jaay wala dara. Ñun ñu jël li nga xam ne ñun ñoo ko moom, parce que cuuraay moo nekk li nga xam ne moo supérieur or, jamaa, lépp, parce que bu suuf seddee la ñuy def cuuraay. Kon cuuraay du leneen ci àdduna.
Dafa doy waar.
Dafa doy waar, cuuraay dafa doy waar. Ñu defar place bi ba mu rafet, parce que tàmmuñu di gis place cuuraay ñu koy defar comme nii, mais ñun dañu defar place bi ba mu rafet. Bi ñu ko defaree ba mu rafet, ñu toog xalaat, comprendre nga? Bi ñu xalaatee, ñu ne xalaatuñ ku tudde ko ku dul Wally Seck, Faramareen bu mag bi, parce que dañu gis li muy def ci social ci Sénégal, te ñun social daf ñu neex. Ñun ku ñu xam da ngay xam ne ñun social rek la ñuy dund, comprendre nga? Moo tax ñu defar place bi ba mu nice, comprendre nga? Tudde ko lu dul Wally Seck, Faramareen bu mag bi, comprendre nga? Bëgguñu ci lenn nag lu dul bëggee ko rek, moo tax ñu tudde ko quoi, comprendre nga? Loolu la.
Am na solo, bëgg ko rek moo tax ñu tuddee ko place bu ni mel, macha Allah. Mais Khadim, man ba ma dalee di gis ay boutique cuuraay ba tey, boutique cuuraay bu yanjee nii, leeree nii, maa ngi ko doo gis. Man ba ma ko séenee, pour man boutique yére la, wala foo xamante ne ay prêt à porter la, wala fu ñuy jaayee or, wala fu ñuy jaayee leneen. Mais lu jëm ci wàllum cuuraay mosuma koo xalaat. Mais ba ma duggee fekk lu mel nii pare, ay yëfi jigéen la ngay jaay, mais dama fay fekk góor ñi di tànn, jigéen ñi di tànn.
Waaw, parce que boo xoolee ñun yëfu jigéen la ñuy jaay, mais li ñuy jaay au fond boo demee ba ci biir pour góor ñi la, parce que ñun lépp lu ñuy jaay, muy fer yi, muy nuisette yi, muy cuuraay yi garaaw yi ñuy jaay, comme cuuraay bi ci Dakar ga ca yoonu Marème.
Dakar ga ca?
Ga ca yoonu Marème, cuuraay bu doy waar mi ngi toj dëkk bi, barki alxuraan. Kooku kuñ ko taalal, ah, loo joxul lu jigéen boo xam ne da nga ko jënd taalal ko sa jëkkër, lu la sa jëkkër joxul da koo amul. Man maa la wax lii, Dakar ga ci yoonu Marème lañ koy woowee, cuuraay bu doy waar fii ci Sénégal, fii ci Sénégal ci Faramareen cuuraay rek la amagul.
Non, Dakar ga ci yoonu Marème moom il faut nga woon ma ko. Ana Dakar ga ci yoonu Marème? Ndax loolu il faut ma sàjjal si Issa Gueye Médoune. Ana mu? Waaye yow lii moom lii importé la mbala yow loo xamante ne sa création bopp la?
Sama création bopp la, loo xam ne ci Faramareen cuuraay dong nga ko mën a amee, mënoo ko amee feneen fu dul Dakar ga ci yoonu Marème. Bépp jaaykatu cuuraay boo dem fu dul ci Faramareen mu ne la am naa ko, dalay nax. Cuuraay bi boo ko taalalee sa jëkkër, lépp lu mu am dala la koy jox. Waaw, ku bépp jigéen bu ci bañ a am wujju, ñëwal ci Dakar ga ci yoonu Marème ñu jaay la ko, incha Allah di nga gis.
Wax nga penalty, jigéen bu ci bañ a am wujju. Waa léegi nag bu dee jigéen buy jaayee jaragu léegi bu ko taalee mbaa du jël jëkkëru jàmbur?
Waaw, bu dee jëkkëram amul, jëkkëram jabaram taalalu ko cuuraay bu mel nii. Waaw, kon da koy takk rek, après yaa ma gën a xam moom mu abale rek.
Yow kon déjà guerre froide nga nar a créer Sénégal.
Déggoo li ma la wax, avec Faramareen cuuraay day ñëw ba bari doole. Lu leer laa lay wax, bépp góor, bépp jigéen bi nga xam ne yaa ngi sëy, bay boo nga préparé, parce que jigéen bi nga xam ne ñëw na Faramareen ak ku fi ñëwul mënuñu yem ci biir sëy. Loolu moom maa la ko garantul.
Doy na waar, jigéen boo xamante ne ñëw nga biir Faramareen ak ki fi ñëwul mënuñoo bokk. Waaye lii ma tiim daa mel ne genre bi man ci yenn fast food yi laa ko daan gis ak pâtisserie yi. Mais tey ma fekk ko biir Faramareen cuuraay, lii lan la def lii?
Comme li ma la wax nii rek, lii xaalis bu seer lañ ko jënd pour def ci cuuraay. Cuuraay bi lañ naan soosu kaani. Comprendre nga, soosu kaani lañ.
Vulgaire na de, tonton Médoune.
Kii da ngay bàyyi ba ñuy noddu. Yaa ngi may dégg, gis nga, da ngay bàyyi ba ñuy noddu.
Déedéet, ñi lay man dégguma la de, ñi lay seetaan lay dégg.
Ñu may seetaan, da ngeen di bàyyi ba ñuy noddu cuuraay bi, ba ñuy noddu ba waa ji julli ba pare, ndax parce que du ma yàq julli gi, ba waa ji julli ba pare nga doog ko taal nga xool. Bépp góor boo xam ne dafay tàggoo ay séminaire rek ay yu ma xamul, taalal ko cuuraay bi, soosu kaani bi, boo ne ko pëyi ci ànd bi, waa ji lu mu ba jàppoon dina ko bàyyi, jour boobu day yendu incha Allah.
Ko tuddee soos kaan, tuddee ko te njàpp kon.
Waaw, doy nga, cuuraay bu doy waar la, barki alxuraan. Kii lépp ku ko bëgg nag, dama lay wax rek rendez-vous Faramareen cuuraay, parce que Faramareen cuuraay nee naa la dafa ñëw ak beneen facette bu bees. Parce que comme li nga ma laaj léegi rek, tàmmuñu di gis place cuuraay yu mel nii, parce que ñun am nañ place boo xam ne Xaadim cuuraay la tudd, mais Faramareen cuuraay bi dafa ñëw ak leneen ak leneen ak leneen, parce que li ngeen gis nii rek, bagage yëpp xajul ci place bi, dañu ñëw pour exposer, pour won leen bagage yi rek, comprendre nga, lampe yaa ngi nii, lépp loo bëgg ci xeetu baax baax, ñëwal Faramareen cuuraay ñu jëflante, incha Allah doo da nga bëgg.
Tonton Médoune, Faramareen cuuraay, gis naa fi li nga xamante ne ay cuuraay la, ay déodorant, ay parfum de chambre, ay parfum de classe marque, mais dama fi gis ñaar yu ma impressionné, muy lu ma jaaxal. Benn mi ngi ci bind ange ou démon, te déjà bind bi dafa xaw a nduróog perfusion. Yow man laaj, yow médecin nga mbala yow Xaadim, yow luy sa problème ak loo nar?
Mais man képp ku ma xam-xam ne docteur la. Dama lay wax benn affaire, dama ko waxoon. Waaw, moo nekk ni parfum yi nga gis ni ay parfum classe la. Yi litre yi Waaw, parfum yi ngay gis ni litre bi ci gën a ndaw mi ngi jar 150 000.
Comme perfusion.
Waaw, ñun caaxaanuñ de, dama lay wax, ñun dañu ñëw ak beneen facette bu bees. Ñun jaayuñu, foowuñu, dañuy liggéey, comprendre nga? Bépp jigéen bi nga xam ne da nga bëgg lu baax, doxantul Faramareen cuuraay. Bépp jigéen bi nga xam ne da ngay ñëw pour négocier, ñun négocier wuñ, ñun dañu ñëw pour defar, ñun dañu ñëw pour engager góor ñi nga xam ne dañuy nekk di doxaan ak yu ma xamul. Góor ñi am jabar ba pare nekk di doxaan, ñun ñooñu lañ ñëw pour defanteeg ñoom. Waaw, pour defanteeg ñoom. Bépp jigéen nag bu fi ñëw, dénk ñu sa bopp, incha Allah li ngay indi du bari te dina la conseiller, dina la jox li nga xam ne boo ko defalee sa jëkkër, incha Allah sa jëkkër du mer bu soobee Yàlla.
Mi ngi noonu nag. Ba pare su ma tourné ba pare si loolu, yow Xaadim da ngay yëngu ci wàllu lumière yow?
Waaw, ñun loolu suñ yëf la, parce que lumière ak lampe bu rafet loolu suñ yëf la. Ñun dañu judd loolu bëgg ko. Boo xoolee ñun jaaykatu cuuraay yi nekk Sénégal yëpp, ñoom ñëpp xamee nañ ñu ñun décoration, ñun dañ ko bëgg, ñun dañu bëgg Koy def, lépp la ñuy def.
déco. Décoration tamit. Da ngeen def déplacement?
Dañ koy def déplacement, boo bëggee dañuy ñëw ba sa kër ñu décorer la ba mu rafet avec Faramareen cuuraay nag, parce que loolu Faramareen cuuraay la ci biir Faramareen cuuraay, ci biir Faramareen déco quoi. Comprendre nga? Parce que Faramareen cuuraay dafa ñëw ak beneen affaire, nee naa la lépp jigéen bi nga xam ne da nga bëgg lu baax, même boo bëggee sax dañuy déplacé, jigéen gu mënul taal cuuraay ñu déplacé ñëw taalal la cuuraay, xanaa looloo gën a neex.
Jigéen dina war a mën a bañ taal cuuraay.
Ah oui, am na fi.
Waa génn ruq bi Xaadim, ñu dox nga may wan benn par benn, comme que wan jot nga ma wan ñaar yi. Léegi bii dama koy wan, bii lan la lii?
Moom sarxataan la, moo nekk nii. Lii sarxataan la. Cuuraay bu doy waar a ngi nii.
Sarxataan nag ak sarxataanam, parce que da ngay dégg am na ñoo xam ne da ngay ñëw ne leen am nga sarxataan, ñu ne la waaw, mais ñun sarxataan bi ñuy jaay kilo original la, kilo bi 35 000 lay jar, amul wàññi dërëm. Mais boo ko taalalee sa jëkkër, parce que li ma la waxoon léegi laa lay waxaat, ñun bu la neexee bu ñu la jaayee cuuraay ñu bindal la facture, defal la ci garantie. Xanaa mosoo dégg loolu de? Cuuraay Jaay la cuuraay, defal la garantie, bu cuuraay bi neexul indiwaat ko, ñu delloo la sa xaalis, joxaat la sa paas.
Doo ko dégg tey. Non, da nga naan jaay la, may la, defal la garantie.
Waaw, jaay la, may la, defal la garantie ba tey, parce que ñun boo ñëwee, waxtaan bi ñuy waxtaan ak yow rek may la, parce que boo ñëwee dinañ la accueillir, dinañ la teg, jox la boisson nga naan surtout, ba pare ñu waxtaan ak yow, wax la lu la indi. Comprendre nga? Boo waxee ba pare ñu indil la cuuraay yi nga xam ne moom méngoog sa jëkkër, parce que góor gu ne am na cuuraay bi koy daaneel. Ñun boo ñu waxee dafa njool, xam nañ cuuraay bi koy daaneel. Dafa gàtt, cuuraay bi koy daaneel. Waaw, docteur cuuraay avec Khadim, docteur cuuraay Faramareen, tout est possible, lépp mën naa nekk. Ñun dawuñu coow, dañu ñëw pour dal ci kaw góor ñi nga xam ne dañuy nekk di doxaan. Ñun loolu lañ moo ñu yëkkati ñun. Waaw, lii moom bagage yu baax la yoo xam ne fii rek nga ko mën a amee, ay bagage original, cuuraay original. Waaw, buñ ci jógee dama lay won bi.
Ti moom lakkaay brochette la wala boulangerie bu ndaw la wala four bu ndaw la wala lan la lii?
Sore naag loolu ba tey. Comme yéen noonu ngeen ko xamee, mooy def ci lu mel ne ay ginaar ak ay misu yu baax, tegal ko seen jëkkër. Mais ñun dañ ko indi ak Faramareen cuuraay, dañ ko indi defal leen ci cuuraay bi nga xam ne moo tudd cocaïne.
Cocaïne.
Cuuraay cocaïne.
Lii du pëndax meew yow?
Non, pëndaxu meew sore naag loolu. Kii boo ne ko pëy ci waa ji, waajoo xam ne da nga koy laal muy rasu naan la damaa sonn nag, damaa def nii, guddi jot nga soxla sa bopp, nga naan la damaa sonn nag, damaa def lële, laalal cocaïne bi ne ko pëy ci ànd bi, loo bëgg waa ji da la koy jox. Man maa la ko wax, bul jox waa ji dara ay jinjeer ak yu ma xamul. Lii moo ci gën a gaaw. Cocaïne a ngi nii, boo ko tàllalee sa jëkkër day mel ne fasu naaru góor.
Kon cocaïne daal day rey, day yee rabu ndëpp yi.
Day yee rabu ndëpp yi, ma nga yaa ko laal. Cocaïne a ngi noonu, cocaïne loolu lay def. Te nag cocaïne bii nii ma lay wax nii, tur bii nii ak cocaïne bii nii, ci Faramareen cuuraay dong nga ko mën a amee, parce que Faramareen cuuraay nee naa la dafa ñëw ak bagage yu original, parce que sénégalais yi am na jigéen ñoo xam ne bëgg nañ original quoi. Moo tax ñun bañ demee ba xam loolu, ñu tijji lu mel nii, macha Allah, tudde ko Wally Seck, ba pare di ci jaay bagage original, parce que Wally mënoo ko tuddee lenn ba pare di ci def ay ndabar ndabar, parce que loolu xamuñu ko. Ñun bañ demee dañoo dem ba man ko, yàgg nañ ko bëgg nag, nekk ay xale di rêvé, yàgg ko bëgg, mais bañ demee ba Yàlla dimbali ñu xaw ci man tuuti, dañ ko defar ba mu rafet, di fa jaay nag original, parce que ruus nañ jaay nit cuuraay wala parfum mu naan Faramareen laa ko jëndee, cuuraay bi neexul. Loolu moom gàcce la ci ñun, comprendre nga? Parce que mën naa ne la ñun sénégalais yëpp Wally jiwuñu loolu quoi. Kon donc ñun loolu la ñuy gën di dox ci loolu. Fii boo fi ñëwee di nga am original, di nga am lu rafet incha Allah. Te sa mën naa ne la nekkul bagage yoo xam ne seer na, wax dëgg Yàlla.
Boo déggee kàddu yooyu Xaadim yëkkati, mu mel ne moom daa taxaw taxawaayu médecin fi mu ne nii, kon mooy docteur jeeg ji. Xaadim day def ay analyse, day def consultation. Boo ñëwee balaa mu lay nee na jaay cuuraay, da lay consulter, xam sa jëkkër ban genre góor la. Waaye Xaadim, naa la wax ñaari baat de, di nga dëgëral sëy, waaye di nga fi takkee ay sëy.
Ah waaw, mais parce que loolu la rek li ma la wax nii, àdduna moom liñ naan ay waay jaami waay. Ay waay jaami waay. Bépp jigéen bi nga xam ne toppatoo woo sa jëkkër te ñëwoo Faramareen cuuraay ñëw toppatoo sa jëkkër, xale bu jigéen jóge fële dikk romb Faramareen cuuraay mu neex ko, mu ñëw jël jëkkëram dugg Faramareen cuuraay, dikk ne ma sama far bi kat dafa njool wala dafa ndaama, ma yëkkati ay affaire jox la ko, nga dem mu defal la ko, sa jëkkër tem takk keneen, nga naan nag dañ maa liggéey ak daa liggéey kii baak lépp, boobu Faramareen la jaar. Waxoon naa leen ko fi, dama leen koy waxaat, bépp benn jigéen bu mu jëlati xaalisam di ko dem ci ay yóbbu ay sëriñ ak yu ma xamul, man maa ngi nii, Faramareen cuuraay a ngi nii, docteur bu mag bi. Boo ñëwee nee naa la ñaar lañ lay digal, jox la ñaari affaire ba ñett, boo demee defal ko sa jëkkër. Man maa la ko wax, garantie laa lay defal. Sa jëkkër loo ko wax bu newul waaw, ñëwal ma delloo la sa xaalis, jox la paas ba pare, booy dem ma lay wayal ay way Wally Seck. Looloo gën a neex xanaa.
Loolu neex na. Mu mel ne nag tonton Medoune, Xaadim di borom Faramareen cuuraay dafa am yu bees tàq yoo xamante ne doo ko gis fu dul fii ci biir Faramareen cuuraay yu mu indi pour Saint-Valentin bi. Loolu damay bàyyi nag nga wax ko en exclusivité ñi lay seetaan ak ñi bëgg ñëw Faramareen cuuraay.
Waaw, mais li ñu indi pour Saint-Valentin, loolu moom nit ñi tàmm nañ ci gis Facebook, Instagram, lépp. Boo demee ñun tàmm nañ affaire Saint-Valentin ñu ciy dox, mais avec Faramareen cuuraay ñëw na ak yeneen bagage yoo xam ne moo gën a nekk nouveau te moo nag moo gën a am classe quoi. Yooyu doo gis xale yu ndaw yi cambar cambar yi ngay gis ni duñ ko defal seen jëkkër. Xale bu am classe bëgg sa jëkkër moom moo ko fiy def. Am nañ fi ay affaires yoo xam ne après dinañ la ko présenté nga gis ko. Waaw, saaru madame Diouf ak madame Diop sama xarit boobu. Waaw, ñi daal ñiy bëggee Faramareen cuuraay ñëpp ñu ngi leen di woo, di leen bëggee, di leen wax ne Faramareen cuuraay ñëw na ak leneen lu bees. Waaw, lépp loo bëgg ci wàllu néeg, lépp loo bëgg ci wàllu néeg, boo ñëwee Faramareen cuuraay di nga ko fekk. Bu la neexee tamit nga woote ñu indil la, livré la ko ba sa biir kër.
Mais jeeg ji nga waxal pour Saint-Valentin, mais jànk ji lonk ay ngoro nag, loo leen di wax Saint-Valentin bi?
Mais jànq ji lonk ay ngoro, comme loolu laa lay wax, parce que en général boo xoolee borom jabar yi ñoo dàq doxaan sax célibataire yi. Non si lu am laa lay wax, man ci dëkk bi laa dëkk. Borom jabar yi ñoo dàq doxaan. Léegi nag borom jabar bu ci borom jëkkër bu ci waye di Ba sa jëkkër copain kii fo gelam ñëw fii.
Way wi këpp gaal kenn du ko wees tefes.
Non, man nag dama lay wax benn affaire, dama lay wax benn affaire, man ci digg bi laay jaar. Man dama ñëw pour faj, man dama ñëw pour faj. Fii metti laay teg sama loxo ba sentir ne fii mooy metti, ba sotti ci alcool bi. Man ragaluma loolu, man Waly laa àndal, lu tax may ragal? Waaw, bu mag bi kon dama ànd ak Waly di ragal tamit, wax dëgg Yàlla loolu xalaatuma ko.
Waaw, kon dañuy doxaan ndànk xoolaat bagage si biir ambiance tonton Médoune tubaarikàlla. Nee naa la tey Faramareen cuuraay dina mel ne ba ngóor jaayee mbaam ma naan nopp du dem.
Du dem, billaahi, loolu la.
Ndax gis naa fi ay bongomaan yu doy waar, ñoom uus.
Ku ma tàccu doo amee loxo. Yéen wax leen Xaadim lay wayal. Xolal Faramareen. Tàccu leen lii. Réew mi doo fi ñaaw. Xolal waa Sénégal da ngeen di tabax. Arrêté leen tabax. Faramareen cuuraay ki dana Sococim day tabax di dem. Ab boo juddu ab boo daar ab booy daaray may. Wax leen garmi baa ngi. E Fallu, ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Bamba neexul leen.
Ey waaw, wallahi nii kenn bañu ko.
Xaadim cuuraay neexul leen.
Waaw, wallahi nii kenn bañu ko.
Maa yërëm sa noon, sa noon du reetaan. Fexe nga ba askan bi nga bokk kenn du la yërëm. Yaa leen man, yaa leen man, yaa leen man. Nday du ñu benn te doole yamul. Yaa leen man. Xanaa ma niil baaja.
Xanaa doo fi jaar. Ey xanaa doo fi jaar.
Asalo Faramareen ala Medun boro. Atu leen lii. Xalal si tu connais pas Khadim, il faut demander. Khadim, maa yërëm sa noon, sa noon du kontaan. Fexe nga ba askan bi nga bokk kenn du la yërëm. Yaa leen man, yaa leen man, yaa leen man. Soforma du moroomu beeto. Yaa leen man.
Yaa leen man, yaa leen man, yaa leen man. Tey du ñu benn te doole yamul. Yaa leen man. Waaw. Waxal.
Ku ànd ak Xaadim, ku ànd ak moom jógal yëngu.
Ku ànd ak moom.
Ah.
Ku ànd ak moom jógal maye.
Xoolal Xaadim, sa baay a njëkk a tekki, moo njëkk a tabax. Xaadim. E Faadi. E xoolal, am na lu fi xew, man dinaa ka wax. E am na lu fi xew, man dinaa ka wax.
Loolu lu mu?
Ku bëgg lu baax foo jëm kay leen.
Xaadim.
Ku bëgg lu baax ni foo jëm kay leen.
Seetil Xaadim.
Yaay docteur jeeg ñi, man dinaa ka wax.
Faramareen.
Ku bëgg lu baax foo jëm kay leen.
Faramareen.
Xoolal, wax leen ay Xaadim, eh Xaadim, Xaadim. Sabal na xin. Ana say xarit, ana ñu ko bëgg? Eh, ku ànd ak moom, ku ànd ak moom ñëwal ma yee.
Ku ànd ak moom, ku ànd ak moom.
Eh, ku ànd ak moom, ku ànd ak moom jógal yëngu.
Ku ànd ak moom, ku ànd ak moom jógal maye.
Dama koy dagg, dama koy dagg, dama koy dagg, dama koy dagg. Lati Jóob déggen maay, kenn demul bala. Jor Demba déggen maay, kenn demul bala. Xoolal Mariasin may sa biige, may sa biige maar. Aju naa la nga des noob njarka dem ba ngala maay jino jin jin fara maane jami wax le jami. E xoolal, am na lu fi xew, man dinaa ka wax. Xaadim, am na lu fi xew, man dinaa ka wax. Dama dugg ci Facebook bi tàppe sa photo. Xaadim, dama dugg ci Facebook bi tàppe sa photo. Ba ma xoolee ñi nga bokkal ñëpp la aimé. Am nga yar, am nga teggin, te réewuloo fu yoo te soofuloo réyo Xaadim. Dama ne, dama ne Médoune, dama ne waa xaar, xaar, xaar.
Ousmane, loo wax?
Waaye dama ne Dama fee ñëw nag fekk fi Medoune.
ah. Medoune mu baax mi.
Borom impro, mbokk yaay Jami Gueye.
Loolooy dëgg, xale bu xew bi.
Kii ngeen gis ni.
Ah.
Man ak moom ñoo bokk benn kër.
Ndeysaan, Xaadim mu baax mi.
Mu dëkk quatrième, mu dëkk troisième.
Di xale am jom.
Di xale nag am jom loolu.
Nangoo liggéey.
Nangoo liggéey. Bëri jom, xam nag yaay kan. Dama ne école boo dem am na directeur.
Waaw.
Waaye jaaykatu cuuraay yi ci réew mi yaay seen directeur. Ndax xam nga la moo tax? Xam nga lu tax? Maria Sine may si biir nga àndal. Kooku ànd ak moom du daanu.
Du ragal.
Barki dem yaa ngi toog mu lay woo téléphone naa la Bamba damaa waroon ñëw waaye dafa jàpp. Tey jii ku ne xam ne Waly fii la waroon toog. Yow da ngaa baax, da ngaa gore. Moo tax nag ma bàyyi programme yëpp ñëw. Maa ngi dellu wax nag sama waa ji. Place bi yàlla doon ay place yi place yi place. Yow da ngaa bëri jom. Am fulla, bëri fayda, kenn yabu la.
Doon nampay weenu meer.
Asalem bee nga dëkk.
Barki Rasulilaay.
Non, dëgg la.
Te aawa yaa xam fiy metti si ñoom nga koy faj.
Bamba. Bamba kon.
Waaw.
Ma lu ma neex ci aawo.
Yeey, lu la neex ci aawo.
Lag ma lu ma neex ci aawo.
Man bongo, lu la neex ci aawo.
Xoolal, aawo day caga. Dooma lag li tax. Day takk fer.
Lu tax?
Day sol loole.
Lu tax?
Day ku fi baax tey. Aawo yee la sagal.
Aawa yee la sagal.
Xoolal jeeg ju ci baax tey. Xaadim yaa ko sagal.
Ey, ku fi baax tey. Seetil Faramareen cuuraay.
E Xaadim, ku fi baax tey. Jami yaa ko sagal.
Ey, ku fi baax tey.
Ah.
Seetil Faramareen.
Dama koy dagg. Man maa ngi ñibbi. Dama koy dagg. Man maa ngi ñibbi. Ana may dun foro. Kenn demul bala.
Jóge nañ fee léegi nga woon ma ay plateau yu doy waar foofu, mais lii moom, lii mooy yàqu tabaski xanaa.
Waaw, ba tey ñu ngi ci cuuraay yi ba léegi, comme li ma la doon wax léegi. Xam nga wan naa la fi cocaïne wala Dakar ga ci yoonu Marème, mais sama jikko yiw na bi laay ñëw ak yow.
Ñëwal. Non, xaaral, damaa bëgg nga jug taxaw dama woon sama jikko yoon sëggal nii woon ma ko.
Cuuraay bi la ñuy wax sama jikko yiw na. Xoolal ma lii, xoolal ma bii cuuraay. Sama jikko yiw na. Xam nga dégg waal naan sama jikko yiw na, sama jëmm ji sax du ma ci doyal. Moo nekk nii cuuraay bi. Kii boo ko taalalee sa jëkkër, na doon ku ñuy wër, na doon koo xam ne dañ koy wër. Bëccëg bu jotee dañ koy wër, mais bu guddi jotee yow lay wër. Sama jikko yiw na, boo ko taalalee sa jëkkër, fu mu mën a nekk da lay feccal. Sa jikko lay wëri bu soobee Yàlla, incha Allah. Cuuraay bii nii taf te nag li ma la mën a xamal ci Faramareen rek nga ko mën a amee.
Mais mbaa cherul?
Non, seerul. Ñun nag cuuraay yi ñuy jaay lu baax la. Donc lay wax rek, ñun caaxaanuñ, comme li ma la waxoon léegi. Faramareen cuuraay lañ tudde place bi, kon caaxaanuñ. Ñun nee naa la dañu ñëw pour andi cuuraay, beneen façon cuuraay. Comme cuuraay yi fi ne yàggoon a nekk, gars yi di ko jaay, ñun dañu indi beneen façon cuuraay yoo xam ne boo ko taalalee sa jëkkër, bu soobee Yàlla. Xam nga cuuraay sama jikko yiw na, xam nga loolu tamit dara fayu ko. Waaw, maa ngi dégg DJ Boubs naan sama jikko yiw na, heure bu nga koy taal. Ma ne la DJ, sama jikko yiw na, da ngay bàyyi ba suuf sedd, minuit jàpp 1 heure du matin. Waaw, ba meer yeeg paa yëpp dem tëddi, nga taalal ko sa jëkkër. Te bu bruit bi nag dina bari, bu dee da ngaa may xale, dénkaane leen, moo gën a wóor daal, fa laa yem.
Doo sax xam kaa yaa ngay romb. Bi ban la, Xaadim? Bi ban?
Poobaru minuit moo nekk nii.
Poobaru?
Poobaru minuit. Kii minuit lañ koy taal, cuuraay bi lañ naan poobaru minuit. Bii nag, waaw, damay dégg médecin yi naan la mënoo boole ñaari garab yi, mais ñaari garab yi mënoo ko boole. Parce que xool naa ba xool ñaari doses yi boo ko boolee, gisaguma góor gu ko attan bokk. Moo tax wóorul. Waaw, wóorul daal. Moo tax dama lay wax naan la ñaari cuuraay yi bu ko boolee, boo taalee bii tey, taalal bële suba. Parce que bugguma problème. Li ma la waxoon léegi, médecin bi bëggul problème. Du ma la wax jox ñaari garab yoo xam ne bokkuñu dose yi dañoo fort, nga koy taalal sa jëkkër, sa jëkkër di am problème. Loolu laay bañ. Moom laay bañ, waaw.
Sa troisième plateau bi li ci nekk lan la?
Yàgg nañ koy dégg. Kii la ñuy wax nàkk jidda. Waaw. Mais bii nii dafa am 50 doses lañ boole yu bokkul. Parce que naka jidda tàmm nañ ko di dégg ci yeneen jaaykatu cuuraay yi. Mais naka jidda bii fii rek nga ko mën a amee ci Faramareen cuuraay. Incha Allah boo ñëwee ci Faramareen rek nga ko mën a amee. Bii ñu ngi koy jaay kilo bi 35 000. Boo ñëwee am na ay pot yoo xam ne 5000 lañ la koy jaay nga essayé. Mais ñun lépp lu ñuy wax ak clients yi ak clientes yi day nekk lu leer. Ñun boo ñëwee facture lañ lay bindal, defal la garantie ci biir. Xanaa loolu neex na. Boo ñëwee dañ lay jox facture, defal la garantie. Boo demee taal cuuraay bi neexu la, andiwaatal ko cuuraay bi. Ci caméra laay waxee, andiwaatal cuuraay bi, ñu delloo la sa paas, delloo la sa xaalis.
Delloo sa paas, delloo sa xaalis.
Waaw, boo paree ñu ne la ànd yu rafet yi tànn ci benn, xanaa lii di nga ci gis lu la neex, tànn ci benn ñu may la nga yóbbu.
Xaadim, da ngaa ñeme fi nga jëm.
Ñun ragaluñ loolu. Dama ne la ñun waykat bi lañ àndal, ku baax kii def lu baax ci réew mi, kooku lañ àndal. Kon duñ ragal, xalaatuñ ko.
Te ba pare Bamba lañ tudd, ba pare nekk docteuru jeeg ji, kon donc amuñu lu ñuy.
Waaw, Bamba da wuyu na turam, macha Allah, lu neex rek laa fi gis. Waaye Xaadim, yii nii, yii affaire yi ay yenn affaire la lii. Lii.
Cuuraay bi lii moom fer la, toj xuur lañ koy woowee. Bu leen neexee ngeen jàllale, bu leen neexee, waaye noonu la tudd. Man ndaw ma ci saala yaay nder, lii toj xuur la tudd, cuuraay par kii bii nii, fer yi. Lii toj xuur lañ koy woowee. Kii da ngay bàyyi ba fajar di waaj a jot, parce que man samay bagage yu ci gën a bari, góor ñu dëgër bopp ñi, da ngay bàyyi ba fajar di waaj a jot ba ñu waye di. Xam nga fajar góor day waye di, bu fajar gi jotee góor day waye di, maa la ko wax, loolu système la. Waaw, da ngay bàyyi ba fajar gi jot ba waaj a waye di rek, nga jël yi daal koy takk. Boo paree jël cuuraay ba ne sama jikko yiw na bi ne ko pëy ci ànd bi. Lum la laaj joxu la ko, boo ñëwee ci Xaadim Faramareen cuuraay mu jox la ko, incha Allah.
Mais andi ndaw yi tamit, Xaadim, lii da nga innové daal trop, andi ndaw yi nii.
Waaw, comme boo xoolee tamit, comme li ma la waxoon léegi laa lay waxaat, lii moom suñu yëf la ñun. Boo xoolee ànd ñun suñu yëf la ñun, ànd dañ ko ànd dafa dañ ci ñun daal, mën naa la ànd ñun suñu yëf la, dafa nekk loo xam ne ñun mën naa ne la nekkul loo xam ne dañ koy jéggaani quoi. Ñun dañu xam ànd bu rafet. Boo ñëwee ci Faramareen cuuraay di nga ko am. Yii nii charbon ngay jël, charbon yi comme yi ñuy doxe si saa, da ngay jël charbon bi taal, briquet moo koy taal. Original bi nag dafa am, mais original bi da nga koy am ci Faramareen cuuraay. Boo ñëwee dañ la koy jaay, da ngay kos almet rek mu tàkk, nga jël teg fii, jël sa cuuraay teg ci kawam, c'est simple. Waaw, bu la neexee gan gi dañ day, bu la neexee comme cuuraay lii nii, li tax ñu créé ko ak yu rafet yii nii, sa gan day fëgg sa buntu, balaa muy nekk di xool ak balaa nga koy ubbil nga taal sa cuuraay, parce que am na jigéen ñoo xam ne mën naa la boyal bi day metti ci ñoom ak xale yi ñuy yor. Moo tax andi yii nii da nga koy am ci Faramareen cuuraay ak foo mën a nekk ci àdduna bi nag. Waaw, ak foo mën a nekk ci àdduna bi, boo demee suñ page nga abonné, bagage loo ci bëgg, te am na ay cadeau, am nañu ay page Faramareen. Waaw, ay livraison à domicile. Boo ñëwee moto baa ngi bi taxaw cag-cag bi, boo ñëwee loo mën a bëgg fi àdduna bi nag, foo mën a nekk, Faramareen cuuraay loxoom jote na fa. Ñun daal li ma leen mën a xamal mooy fu Waly jote rek ñun jote nañ fa quoi, loolu la ñuy ñaan incha Allah.
Ayca, tonton Medoune mi ngi noonu, nee na fi mu ne nii Faramareen cuuraay fu Waly jote rek jote nañ fa. Tey yi ma fi gis moom, macha Allah, tubaarikàlla, dal na xel waaye sedd na ma xool, tubaarikàlla, loo dëgër dëgër jooy, Xaadim.
Waaw, te ñu ngi lay wax leen tamit, boo ñëwee ñun ñu xam ne yow mi Waly la nga bëgg, bu soobee Yàlla boo ñëwee lépp dinañ ko wàññi ba mu nekk à 50%. Waaw, incha Allah.
Ba xam nga ne àdduna bi dinañ dagg si ku ñëw ne la Waly laa bëgg.
Waaw, ba tey loolu tamit ñun Waly boo ñu ko naxee sax bëgg nañ, wax dëgg Yàlla, parce que dafa nekk xale boo xam ne tamit wax dëgg Yàlla mi ngi dimbali nit ñi, te ñun dañoo bëgg kuy def loolu. Ñun dañu bëgg dem ba nga xam ne képp koo xam ne dafa am soxla, boo ñëwee ci ñun ñu fajal la ko. Ñun loolu moo ñu tax di liggéey, moo tax bu ñu gisee ku koy def dañuy lay bëgg, wax dëgg Yàlla, comprendre nga, di ko ñaanal moom it lépp lu mu bëgg ci way bi Yàlla defal ko ko, parce que tamit loolu mooy àdduna quoi. Ñun ñëpp ay ndaw lañ, dañuy wut, comprendre, kenn ku ne lépp li nga xam ne yow yaa ngi ci nekk, même bu dee da ngay jaay socc sax, jéem a la innover socc bi nga koy yett ba mu rafet, nga koy jéem a jox say client wala say client pour waaw mu changé, ñu changé level bi quoi, mu gën a jóg tuuti, parce que loolu laay ñaanal jaaykat cuuraay yëpp, nañ jéem a changé affaire yi, place yi nay gën di rafet, parce que comme li ma la waxoon léegi, ñun li ñuy jaay moo gën a fort or, moo gën a fort diamant. Ñun li ñuy jaay lii dafa doy waar, dañuy bàyyi ba ñëpp tëdd, ba àdduna bi yëpp di nelaw, lii loolu boobu nga koy utiliser, xanaa loolu moo gën a doy waar.
Woy bi am na daaneel, tonton Medoune. Mu mel na Xaadim, damaa ñëw fekk fi ay xeetu nuisette yoo xamante ne bariwul ci yenn place yi ma koy gis. Yenn genre nuisette nga wàccee sa place su ne nii?
Ba tey nuisette yi moom, comme li ma la waxoon léegi, Xaadim dawul yoole quoi, ñun dawuñu yoole, ay docteur lañ yoo xam ne. Waaw, ba tey xoolal, boo xoolee lii ay nuisette la, ay deux pièces yoo xam ne mën naa ne la ay original la, baax na. Boo xoolee nuisette yi nii, ay nuisette yu am classe la ñuy jaay. Ba xoolee ba tey nii tamit bagage yi ba tey am na yoo xam ne ñëwagul, parce que affaire bi moo ñu xaw a jot tellement que bagage yu ci bari mënuñu ko woon ranger, comprendre nga. Mais nuisette moom wax dëgg Yàlla suñu yëf la. Bépp jigéen bi nga xam ne da ngaa bëgg nuisette ak taille boo mën a yor nag, ay triple XL sax dañ koy am fii, noo mën a toll boo ñëwee dañ lay wutal nuisette. Bari na ay kilifa yoo xam ne ñu ngi leen tudd ci dëkk bi, seen jabar yi maa yor seen cumikaay de. Waaw, xool ma man ndaw nii rek, mais yàgg naa di faj de. Faj gi nag day doog a feeñ, mais yàgg naa di faj xale yi jigéen ñi, wax dëgg Yàlla loolu moom, dëgg Yàlla loolu yàgg na ci man quoi.
Mbaa du def nga consultation fu ne?
Non, fu ne kay. Fii koo fi tudd ci dëkk bi ñu ci gën a bari à 80% consulté naa leen, te bu ñu ñëwee dañ may wax li leen liñ soxla. Man li ma la waxoon léegi, man leen laa soxla. Boo ñëwee ne ma ndaama la wala daa ñuul wala dafa xees, ma wax la cuuraay bi ngay taal, nuisette bi ngay sol, ànd bi ngay jënd. Xam nga loolu yomb na. Trois yooyu laa lay wax ba pare wax la ñaari wax yoo xam ne dégg ko wax chaque instant. Parce que ñun, parce que comme li ma lay wax léegi, ñun li ñu nekk nii nekkuñu ci rek dañoo xëy suba rek nekk ci. Ñun dañ ko tarbiyu.
Mën naa la ñu jóge daara ja, Yàlla dimbali ñu, boole ñu ak suñu grand frère, muy ñu koy wax Lamp Cuuraay. Sénégal yëpp xam nañ ko, comprendre nga, mu teete ñu am loo xam ne tamit don la Yàlla def ko ci ñun. Kon donc ñun li ñuy def nii nekkul loo xam ne dañ ko, nekkul loo xam ne daal lu ñuy fortaatu la wala loo xam ne dañ koy wax pour hasardement. Ñun boo ñëwee, lépp loo xam ne am na ay wax yoo xam ne sax mën nañ la bañ a jaay sax, boo ñëwee am na ay wax yoo xam ne dañ la koy wax, lépp loo wax sa jëkkër dina ko def, incha Allah. Naturel la, naturel.
Ay jet la.
Non, déggoo li ma la wax. Waaye nag ñun nekkuñu ci yooyu, ñun ay xale lañ, ñun gëmuñu sax yooyu. Li ma la waxoon léegi, ñun gëmuñu yooyu. Ñun bul jël sa xaalis di ko def ci benn sëriñ. Ñëwal ci Faramareen Cuuraay, Xaadim Cuuraay, docteur bu mag bi, mu jox la ay affaire, nga dem defal ko sa jëkkër. Sa jëkkër loo ko wax mu ne waaw, parce que góor xale la, góor ñëpp moom paa baak ñëpp a ci yam, góor ñëpp ay xale lañ. Dee leen lu ñu la wax neel waaw, dee leen tàllal cuuraay yu neex, te cuuraay nay jógee Faramareen surtout. Mais cuuraay bi bu jugee feneen nga tàllal ko sa jëkkër, mën na laa takkali wujj wala mu fase la sax de. Waaw, loolu laa lay wax de, parce que ñun moom li ma la wax rek, ñun benn dañu yéegal level bi quoi. Ñun dañu dem ci beneen étape, dañu nekk ci, dañoo nekkoon ci benn étape, yéeg nañ étape boobu, yéegaat beneen. Kon donc ñun caaxaanuñ, nee naa la ñun dañu ñëw indi yeneen affaire yu bees, ay bagages yu bees sàq yu rafet yoo xam ne ay classe lay doon. Doo ko jëndee ci Faramareen Cuuraay, beneen jigéen bu ñëwul Faramareen, boo demee néegam doo ko fekk.
Mi ngi noonu, tubaarikàlla, macha Allah. Nee naa lépp biir Faramareen Cuuraay la, da ngay daw si ndànk. Tubaarikàlla, mi ngi nii nag ci tali bi la nekk, juste boobu jógee HLM bi mel na kuy dem Masalikul Jinaan. Numéro téléphone bi mi ngi noonu di jàll suuf. Nee naa la Xaadim nee na boo ñëwee day defal consultation gratuite. Damaa tiit Xaadim, damaa tiit, mooy muy réer de. Consultation gratuite, boo paree nag bu defee lépp defal ay analyse, xool li sa feebar.
Consultation gratuite bi sax dafa yomb, parce que boo ñëwee, nee naa la ak foo mën a jógee, boo ñëwee dañ lay jox siège nga toog, ñu génne la boisson nga naan, jox la banana ak pomme nga lekk ba pare, ñu laaj la yow lu la fi indi. Parce que nee naa la nit ki waroo ko jox garab, parce que ñun li ñuy joxe garab la. Nee naa la ñun cuuraay bi ñuy jaay du ay caaxaan, ñun li ñuy joxe garab la buy faj. Kon nit ki waroo mën a ñëw rek carrément nga jox ko cuuraay bi mu dem, xamoo jëkkëram, xamoo day nelaw guddi gi, parce que am na góor ñoo xam ne ay nelaw rek la ñuy def.
Dama lay dagg foofu Xaadim, mos nga toog nit jigéen ñëw désespéré ci sëyam, mu ñëw nga jaay ko ay affaire, jaay ko ay bagage, mu toog benn diir ñëwaat ne la: "Xaadim, sant naa la, gërëm naa la."
Li may wax nii nan la mel? Mi ngi mel da nga naan ma Wally Seck daa mën a way. Man rek ci xale. Man ba ma dalee faj yàgg na de, damay doog a génn rek. Wax dëgg Yàlla damay, waaw, dafa jotul woon quoi, mais bis bi dafa jot. Faramareen bi war ma war a feeñ, comprendre nga, ma jël sama place tudde ko Faramareen, war a feeñal li nekk ci man. Mais yàgg naa faj ay sëy. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw dikk ne la: "Man découragé naa ci sëy." Li ñuy nekk nekk xale, ñu conseillé la, bu ñu la conseillé ba pare jox la ay cuuraay yu garaaw yoo xam ne boo ko defalee sa jëkkër, incha Allah, sa jëkkër incha Allah loo ko def, loo ko wax dina ko def, incha Allah, amul problème. Te li ñu lay wax lépp naturel lay doon. Comme li ma la waxoon, 5000 francs wala 20 000 francs wala 50 000 bi ngay jël di ko jox ay sëriñ, ngay dem ñu naan la ay sa kii la ko diwa la ko def, diwa la ko def. Ñëwal ci Faramareen nga jàkkaarloog moom. Ak loo mën a andi, ak loo mën a andi, sa poche nu mu mën a toll, boo ñëwee dinañ ko fa yemale. Te incha Allah boo demee, bu dee 5000 nga andi, boo demee dina nekk 100 %. Sa jëkkër boo indee 5000, boo ñëwee guddi googu dina la jox 50 000. Ñun caaxaanuñu.
Mais Faramareen Cuuraay, à part fii nii fi nga nekk nii muy HLM, mun nañ ko xaaraat feneen ci biir banlieue beeg ci région yi?
Naa la ko Faramareen Cuuraay États-Unis, loolu incha Allah day ñëw bientôt. Faramareen Cuuraay Congo, Faramareen Cuuraay Chine sax, incha Allah di nga ko dégg. De nee naa la ñun dañuy waykat bi fi mu teg tànkam foofu lañ bëgg di teg suñu tànk, mooy di bëggal, waaw, international fi muy teg tànkam, ñun foofu la ñuy xool. Parce que tamit dafa nekk ndaw, du dara quoi, nekk ndaw di liggéey, bëgg boppam, comprendre nga, di dimbali ay nit. Ñun loolu dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci ñun, dañu, waaw, ñun dañuy motiver quoi. Boo xoolee place bi, mën naa ne la xalaatoon nañ tudde ko ay tur yu nekk, mais ñun moom Yàlla daf ñu dogal ne ñun dañu xalaatoon ne beneen deuxième place bi ñuy am moom lañ koy tuddee. Waaw, te dama lay wax nag affaire bi njëkkante la woon, Yàlla def na ñun ñoo ci njëkk, parce que biñ ko tijjee kenn ku ne bëggoon nga am place Faramareen Cuuraay mu mel nii, mais Yàlla ñun la ko jagleel. Du nekkul suñu jàmbaar, mais nekkoon na loo xam ne yàgg nañ ko rêvé. Kon donc moo tax suñu borom dimbalee ñu ko, parce que kenn ku ne bëgg nga am loo xam ne tey jii yëfu kii mën naan la xetu waali sax da ciy xeeñ. Kenn ku ne am nga bëgg nga loolu quoi, parce que neexul ba neexul moom la fi Yàlla teg. Kon donc nañ ko nangu rek, ñu njukkale ko lii, parce que ñu njukkale ko daal foofu, waaw.
Ayca, mi ngi noonu tonton Medoune, Xaadim jël place su mel nii, tubaarikàlla, di jaay loo xamante ne lépp lu muy jaay la qualité la. Te nee naa la man qualité moo ma gënal quantité, lu mu bari bari te baaxul bëgguma. Te Faramareen Cuuraay boo fi duggee da nga xam ne qualité la ba pare bu ànd ak quantité. Kon ñaari doole la lamboo, ñu jël lépp tuddee ko ki nga xamante ne mooy Faramareen. Damay bàyyi Xaadim it mu duggaat ci biir place bi, jëmbeelu toog ci ay tànkam, nengeñ boppam, tubaarikàlla, def bëti tour rek, wanaat la tamit li nekkaat ci biir place bi, ndax li nekk ci biir place bi yëpp rek mënuñu ko détaillé. Tonton Medoune, léeg-léeg sax dañuy noppi bàyyi ngay wane ay image, danoo sonn, danoo sonn na.
Bagage yi nekk ci biti, nuisette yu amul fenn, ay fer yu amul fenn, ay dara, ñun ci lépp la ñuy dox. Nee naa la daal lépp loo xam ne day neexal géew.
Lépp luy neexal géew, ñun loolu la ñuy dox, incha Allah. Boo bëggee, boo ñëwee, nuisette am na fi, ay fer am na fi, am na fi ay string yoo xam ne kooku du ma ko tudd sax. Damay dem sama yaay di ma génnee kër ga, loolu laay bañ quoi. Xam nga man xale laa, waa waay xale laa foofu, bàyyi ma yem foofu rek.
Xale nga ak sa wax juree ji ñu fi wax yëpp.
Mais xale laa tamit, wax dëgg Yàlla, dama nekk xale bu làmboo yëfu mag rek. Waaw, xel mi quoi, yaa ma gën a xam mais.
Mbuusum gone muñ sal yàpp mag.
Waaw si, loolu la nag, loolu la fa demee nag.
Kon tonton Mbirou, ñu defaat petit doxantu si biir. Ma nekk fi nga xamante ne mooy biir Faramareen Cuuraay. Ki ma toogal nag day ki nga xamante ne moom jabar la ci ki nga xamante ne mooy magu Xaadim. Noonu la, soxna si?
Noonu la waa.
Tur bi nan la?
Musli madame Fall. Waa Xaadim sama chéri la, mën naa ni sama mag la, parce que ñoo bokk lépp, ñu dëkk tam dëkk bu rafet, mu nekk ku baax daal, ku oyof tamit, ku disponible, amul benn problème. Vraiment boutique am bi moom, macha Allah, lañ koy wax, nañ koy ñaanal mu yokk ba yëg ko. Waaw, bokk ci milliardaire Cheikhul Khadim yi, kontaan nañ ci moom daal, waaw.
Yow, ba nga ñëwee gis yenn produit yi Xaadim teg ko ba pare innové, ndax boutique cuuraay bi mel nii bëri am na it bëriwul, ma de maa ngi ko doo gis, la def?
Ah, macha Allah, boutique bi moom ay xeeti baax baax rek moo fi nekk. Vraiment yi fi nekk daal miin naa ko, parce que chaque jour buy ñëw daal daf may bokkal ay bagages yu baax daal yu muy jaay, yooyu la ñuy jox ñuy xeeñal ñun tamit. Macha Allah, kontaan nañ ci moom daal. Lañ koy Merci.
nañ parole. Ay témoignage mu ngi jug si ñi nga xamante ne ay dëkkandoo lañ, ay xarit ak ñii di ay am di jàmm, jëm ci ki nga xamante ne mooy Xaadim borom Faramareen Cuuraay. Waaye dañoo toog ak ne sunu maamu lawbe, sunu maamu maalaw, te ku wax lawbe wax cuuraay, wax fer, wax li nga xamante ne tey jii mooy yenn accessoires yi xamante ne Xaadim mi ngi koy jaay. Te kon sunu maam ji kenn mënu ko cee nax, dañ koy bàyyi léegi mu def moom it ay témoignage jëmale ki nga xamante mooy sëtam di Xaadim, di doomam, di xaritam. Maam booy, nuyu naa la wujju.
Fay naa la.
Noo def? Yaay kan? Nga présenté wu ak àdduna ñi lay seetaan.
Man maay maami Xaadim Dey Dey Sow, maire SLM Sow. Maami Xaadim. Man la. Waaw.
Xaadim di sët si yow fii si HLM ngeen Seck Ndiaye, muy jaay li nga xamante ne tey ay fer la, ay cuuraay ak yu jëm ci li nga xamante ne jigéen da koy soxla, te ku wax loolu rek wax lawbe tey.
Loolu nga wax leer na, lu wér la. Law bay démb, law bay tey. Waaye bala ma cee dem, ma dem ci Xaadim, ndax Xaadim nee naa ko santal sa yaay. Nit lu mu am sa ndeyam ko liggéeyal kër baayam, ndax Xaadim dafa am ñëpp, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Am na ñëpp ndax yaram ak teggi ma ak bëgg ay nit, ndax bu ne ko ndax di ko baax, mu ne ndax ndeyam a ko liggéey ca kër baayam. Nu sam ndeyam meloon foofa du nu mel, day ñàkk kersa réew. Ba mu ñëwee ci marché bi tey, yar ak teggin la fa joxe, yar ak teggin lay joxe. Lépp lu mu amit yaram moo ko ko may, suturaam moo ko ko may. Ndax nit ki boo dee wut nit, seetal ko am yar ak teggin, buntu ba fëgg mu ubbeeku. Kon lii mu def nii ci bitigam bii, ca bitig bële la ko commencé woon. Noonu naa ko bu soobee Yàlla yonte ba Sëñ Tuuba, da nga yokk ba yëg ko. Ndax ndey saw baay saw, ba ma gisee ci marché bi am naa ci 40 at, mu bëggal ma boppam. Bu may wàcc sax damay jox paasu taxi, du ma dugg rapide, du ma dugg super, du ma dugg taxi laay jël. Ma ne ko yal na yokk, mu jàpp ma nag te Yàlla tax ak yonente ba Sëñ Tuuba ak Sëñ Fallou Mbàkke mi ma yaakaar. Neewoon naa ko bu soobee Yàlla yonente ba Sëñ Tuuba, barke Sëñ Fallou Mbàkke, sa liggéey ndeeg sa barke baay, da ngay yokk ba yëg ko, dañ lay ñee baay.
Waxee woon ba tey, nee naa la ay dëkkandoo Xaadim, ay xaritam, ay am di jàmmam, ku nekk ak wax, ndax dégg nga sunu maamu lawbe boobu li mu wax léegi, tubaarikàlla macha Allah, am na njëriñ. Ah, ma toog ak kii nga xamante ne tamit nag moom it day dëkkandoo ci ki nga xamante ne mooy Xaadim, waaye moom it sunu jabar la.
Maa leen nuyu, Jamil Gueye, ça va? Waa Xaadim de, li ñu xam ci moom moom lu rafet dong la ñu xam ci moom, ndax ñoo dëkk, mais jàmm ak salaam bu bari dañu wan. Looloo waral tey ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw ba ci moom. Depuis boutique bële la woon, presque ñun suñu astuce de femme yëpp fa lañ ko doon utee. Tey nag mën nañu ubbi na beneen bu bees, day inauguré, ñu jaar fi xool, ñaanal ko. Looloo waral suñu teewaay fii nii tey.
Mais ba nga dalee jëflante Xaadim ba tey, à part dëkkandoo ngeen dëkk, dëkk ngeen dëkk, mu lay jaay, ban avancement nga ci gis?
Lu bëri daal.
Waaw, lu ci mel ne joxal benn anecdote. Daa mel ne sama raq ji bougé.
Ah non, bougé wul moom. Lépp rek avec Xaadim. Lépp Xaadim moo fa jaar. Waaw, ay produits am baax na, amul effet secondaire te efficace nañu.
Surtout effet secondaire.
Waaw, amul benn effet secondaire moom. Lépp ma garantie aussi, amul benn effet secondaire.
Pour li may wax daal sama moromu jigéen ñi mooy képp ku ci bëgg tee sa sëy amee na nga ñëw fii ci Xaadim.
Mooy sa sponsor leader.
Waaw, mooy sama sponsor leader man.
Dégg nga li madame Samb wax, xale bu ci bëgg a téye sa sëy, def nii sa ménage, nengeñ ko ba mu roo nga toog ne pat ak moom. Témoignage yi ba tey ay xaritu Xaadim ak ay am ni jàmmam ak ni mu sekkal jàmm, kii it di dëkkandoo ba pare ñu sekk jàmm. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Waxal waa àdduna ñi lay seetaan, yaay kan?
Man la, bon, salaamaaleykum, na ngeen def? Maman laa tudd, dëkkandoo laa si Xaadim, ñoo bokk benn kër, mu dëkk ci kaw, ñu dëkk ci suuf, ñu dëkk dëkkuwaay bu rafet nag, parce que dañ naan dëkkandoo jàmm ca gën. Bu jàmm amul woon duñ fi dëkk suñu tànk. 2 at bientôt incha Allah. Boobu ba tey bi ñu Xaadim bi ñu xamoon moo fi nekk ba tey, puusul paasul, changé wul benn yoon. Man parfois sax ma am demande ay conseil ci ku cuuraay yooyu, damay ñëw mu ibil ma buntam, lu nekk mu wax ma ko, ne ma lii pour lii la, lee pour lee la, commerce bi boo ko defee diñ ci génn, peut-être bu soxoroon du ko def.
Moo la ci poussé.
Mi ngi noonu nag, moo tax nag parfois man tamit su ma amee tuuti temps nga gis ma jël ci yëngu ceeg yooyu noonu, c'est ça va.
Ah, mu mel ne comme Xaadim fi mu ne nii bu nekkee docteur jeeg ji, sage-femme jeeg jaa ngi toog, moom mooy assistante Xaadim. Ah, produit yi muy jaay noo ko gisee ak yan retour ngay amaat yu jógee sa clientèle?
Non, baax ah, sincèrement, parce que tout le temps dañ may laajaat même chose, dañ may laajaat même chose. Da ngay gis client boo xamante ne bon, am na loo xamante c'est tout récent, Italie la dem, parce que daf ma woo mu ne ma jëndaloon nga ma benn cuuraay, te effectivement ci moom laa ko jëlee woon. Dama ñëw, man boo damay ñëw rek ne ko proposé mu cuuraay, mu ne ma jëlal bi, jëlal bi, jëlal bee, ma jël ko yónnee ko. Daf ma woo mu ne ma bi nga ma yónnee woon, yónnee waat ma même chose, ma jëlaat ko envoyé. Te daf ma woowaat fan yii tout récemment, mu ne ma egg na, GP bi yóbbul na ko, mu ne ma mais neex na torop, comprendre nga. Voilà, donc su bonoon aussi je pense que du ma woowaat di ma ko wax. Voilà, c'est ça.
Lan ngay wax xale jigéen ñi ak jéeg-jéeg ñi bëgg sëy ak ñi amagul jëkkër, ñi am jëkkër ba pare?
Li ma si leer daal man ba leer ma mooy jeeg bu ci rep ba duggoo si fii, ñun célibataires yi ñooy récupérer sa jëkkër, dund dund bi foofa toj mu jeex.
Man nag banaa del.
Ah, marié bu ci jëlul Marié bu ci jëlul en charge sa ménage.
Waxaatal.
Ah waaw, ñëw ci Xaadim, ñun célibataires yi ñoo ngi à côté, ñoo koy récupérer, ñoo dugg fii. Waaw, dëgg neexul, mi ngi noonu nag, ku ci bëgg lu baax rek dugg sil fii.
Tonton Medoune, problème yaa ngay tàmbali, danoo sonna ay Yàlla mi nu sàkka, kenn xamul lan la. Ma est-ce que du ma ñëw si Xaadim sax, tonton Medoune mu sponsorisé ma tamit, wala gisoo loolu yow? Ay wax laa bëgg. Tonton Medoune, ma taxaw ak ki nga xamante ne mooy Ousmane, moom it mooy ki nga xamante ne mooy assistant wu Xaadim. Tey lu Xaadim mën a wax ci bitig bi rek war na koo mën a wax. Ousmane, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si, di la ziar bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax tey si ki ngeen may laaj muy Xaadim. Mu nekk nit ki nga xam ne mën naa laa wax ne la daraay àdduna boolul ko kenn, mooy nit ki nga xam ne la liggéey rek la la sas. Man depuis ma jógee, damaa jógee dëkk ba mu ma wax benn anecdote boo maa ngi moom liggéeyaguñ sax, ma ñëw maa ngi yor sama saak, après toog fekk ko foofu ñu jàkkaarloo buntu place, mu ne ma Ousmane, mu ne ma Ndakaaru bàyyi kenn moomul ko, yaay kenn moomul ko, liggéey rek moo fi nekk. Te bis ni Yàlla tey ji tey dem nañ ba maa ngi moom ñooy liggéey. Mu nekk nit ki nga xam ne xoolal, wallaahi azim, amul benn temps ndax liggéey. Tey ñoom moo ñu yar mais amul wàcc dem fenn. Des fois wàcc day jot sax pour nga bëgg a dem ñibbi sax, mais da ngay xam ne kii nii liggéey rek la bëgg. Heure wàcc su jotee tayal na, heure xëy su jotee tamit moom xëy la xam, xamul dem fenn. Ndaw la loo xam ne barki alxuraan, tey su demee ba tuddee Wally Seck place cuuraay bi, damay xam ne ndaw la comme moom. Tey Wally Seck ndaw la boo xam ne daa nekk si àdduna di liggéey, liggéey rek moo ko soxal. Moom tamit gis nga Xaadim mi ndaw la goo xam ne si àdduna liggéey rek moo ko soxal. Kon ñaari ndaw yi daje la boo xam ne suñ borom amaanaa tuddee ko woon fii quoi. Waaw, kon Non, nemoon ñu kersa sax.
Daa mel ni du kersa nga de. Tey da ngay jéem a wax nag.
Waaw, dëggantaan. Kon damay jëm ne ñaari ndaw la yoo xam ne suñ borom moo leen boole, mooy ñaar ñi nga xam ne liggéey rek lañ gëm. Kon man Xaadim tey su demee ba tuddee place bi Wally Seck, kon ñun dañuy kontaan, xam ne kon tur ba wuyu na borom quoi si benn instant yi. Waaw, parce que ça soxna si ni jàmbaar la, barki Serigne Bamba. Tey suñ amuñ sax duñ nangoo wax si moom sax, mais xoolal, non, des fois dañuy toog ni ñuy xool si moom. Des fois dañuy toog di xool si moom, après mu nekk benn jàngat bi nga xam ne wala benn image boo xam ne ñun, man awma idole si àdduna, amul télé bu may seetaan wala kenn. Su ma amee ku may roy, man Xaadim lay nekk. Wallaahi azim, daf ma mat lépp si àdduna.
Bëri nga tiitar de Modou.
Modou Cuuraay, man maay Modou Cuuraay, doomu nday Xaadim Cuuraay Faramareen.
Dégg nga loolu.
Waaw.
Waaw Modou, place bi.
Waaw, place bi. Ba ma si wax, bala ma si wax ba bare, dama leen di gërëm. Parce que li duuf lépp xajul ci cin li, li duuf si nag bi xajul ci cin li. Ginnaaw ba ñu gërëmee Xaadim, Xaadim Ndakaaru rek lañ dajeeg moom. Tey bisu gërëm la.
Waaye yéen itam kenn du yéen, ndax doomu ñaay boo koy ñaanal doo ko ñaanal mu gudd fan, da nga koy ñaanal mu rëy, ndax bu rëyee rek am na lépp. Yéen fa tabaarakallaahu ahsanu xaalixiina, kenn du yéen, parce que bàyyi ngeen seen yite yëpp ñëw, kon dañ amal nañ leen ak cant. Xaadim ku baax la, Xaadim Ndakaaru rek lañ xamante ak moom, mu nekk ku gëm liggéey, nekk ku baax, nekk koo xamante ne bii nii dafay dimbale. Donc nag bu ñu melul nag day tooñ, ndax buñ ko waxee kan mooy sa mag ñu ne ko Baye Talla Fall, kan mooy sa mag ñu ne ko Lam Fall Cuuraay. Xaadim bu melul ni tooñ. Yaayam moo ma njëkk a wax ne ma Moodu, ma ne ah, mu ne ma teen bi boo ci dee naan da ngay fexe mu pal la. Donc man ci magam laay liggéeyee Lam Fall, mais ñoom nii buñ ñu melu tooñ, ñoom nit ñu baax lañ. Ñi leen meññ ba ci seen i ñoom tuuti tuuti bu làmp ak soxnaas Baye Talla Musli moo mu nga nële toog, ñoom nit ñu baax lañ. Dañ ne nag li duuf ci nag bi rek xajul ci cin li, waaye Xaadim dañ koy ñaanal gudd fan ak rëy.
Xol sedd na daal.
Xol sedd na daal.
Ay ca mi ngi noonu tubaarikàlla, xol sedd na, waaye damay dem ci ñi nga xamante ne yow li ngay jonko da nga am ko leen too jugal jugal. Tonton Médoune kii doonoon laqatu, léegi yow sa laqatu bi yaay kan ak lu war a laqatu bi?
En fait li war a laqatu bi leen kese la muy sonn. Man maay Babacar. Et puis lépp c'est la famille Babacar Thiouraye aussi di nijaay ci Xaadim. Wax dëgg Yàlla mu doon xale bu ñu dëggal, xale boo xam ne bu mu ñëwee lépp ci ñun la ko commencé A ba Z. Depuis ce matin ñoo ngi fi di dalal gan ñi, ñu ñu xam ak ñu ñu xamut, di gërëm avant tout waa HLM gépp, parce que tey ñëpp def nañ déplacement dérangement. Kiñ ci njëkk di remercier bokk na ci suñu commandant police bu HLM, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax, parce que am na rôle bu rafet bu mu ci joué. Ñun nag moom wax dëgg Yàlla suñu xool moo sedd, ndax ñun li ñu xam mooy lii, ci la ñu jàng, ci la ñuy tari. Même bu ñu fekkoon ñuy tëdd di nelaw sax, def nañ ay mélange yu baax toog yow waale ko, parce que cuuraay yu ngeen fii gis yëpp ñun loo ko ñoo ko liggéey suñu loxo. Kon ñun avant tout benn communication rek la ñuy def pour jànq jeeg jeeg ji, diriyanke ak diri mandank yi. Waaw, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di xaar, parce que ñun moom pare nañ.
Ñëwaatal nga ne ñan ngay woo laa wax.
Ñun moom ñëpp la ñuy woo, jànq jeeg jeeg ji, diriyanke yi ak diri mandank yi.
Diriyanke yi, diri mandank, kon diri mandank daa am.
Diri mandank am na, diriyanke am na. Waaw, parce que arrêt boo gis moom dafa am aller am retour. Waaw, moo tax daal ñun foofu la ñuy commencé. Ñun daal je suis prêt pour tout. Lépp luy cuuraay ak parfum, ba ci parfum yi ba leen gisee ay parfum de marque la, ay parfum la yu jóge ba Dubaï. Waaw, ñun moom pare nañ daal di xaar ñëpp daal, ñu ngi fépp nag. Waaw, à tous les moments.
À tous les moments tubaarikàlla. Tonton Médoune, mu mel ne damay dem ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéenu place bi, ndax foo dem boo gisee góor it boo gisee da ngay gis jigéen, ñaar loxoy takk tubéy mooy takk sër. Waaw, tey lay wax ci inauguration bi boutique bi nga xamante ne mooy Faramareen Cuuraay.
Waa, damay commencé si Xaadim muy sama tonton, mu nekk jarbaatam, mu nekk sama moroom, maanaam du nëbbante dara, lu nekk la may wax. Dañ naan ko sax yow sa jarbaat bi moo la gënal lu nga mënta am, mu naan ma sama jarbaat moo gënal sama jarbaat ba samay doom. Xam nga nit ki lay wax loolu rek am na fu mu toll si yow. Lépp lu ma bëgg suba ba ngoon bala ma koy wax sax mu defar ma ko, bàyyi seen Babacar. Bala may wax dara mu ne ma jëlal, lu ma soxla si place bi mu ne ma jëlal, te bu ko neexoon ma nag fi bañ a fekk. Moo tax dama naan dara jomb ko. Loolu rek laay wax tout le temps, mi ngi naan ma ki ne góorgóorlu ndax li ma yéene sa bopp, li ma yéene sama bopp rek moom laa la yéene. Moo tax nee naa lii moom dara jomb ko, dana am lu ëpp lii incha allah.
Dégg nga loolu, dégg nga yooyu kàddu yu rafet jamono Waaw.
Maay xaritu Xaadim. Yàgg ak Xaadim.
Ndeysaan.
Man ak moom démb la woon, du tey.
Tey boolew leen.
Yii boobu Faramareen juddoogul.
Wax ñu sa Xaadim.
Est-ce que du ay 2006 wala 2004? Boobu ay xale lañ de. Ñu nekkoon fii si tali bi. Avant fii fi ñu nekkoon. Moom mu ngi ci làmp, maa ngi ci Aliou Sakho sama benn frère. Bi mu nekkee fii tamit ci tali bi, man ak moom ñoo taqal woon place. Dañoo yàgg daal ba pare xamul caaxaan, liggéey la xam. Moo tax daal mu yegsi fii mu yegsi.
Tey ba nga gisee mu def lii lan nga yëg?
Bettu ma. Mi ñëwee fii laa ne lii bettu ma, parce que Xaadim foo ko seen mu ngi daw di daw di daw, bu ko neexoon ne am naa xaalis damay dem def comme xale yi ni ñuy def, jënd oto bu rafet, dem def leneen, taxawaalu, def lu ko neex, parce que yor na ko. Xale yi dañuy yor 50 000 dem Almadi di noos, moom li mu yor ëpp na 50 000, mu ngi nii. Xam nga lii du yëf xale. Xale du xalaat lii.
Déjà côté biir ay gaamu udd parfum udd laa fi gis fii.
Xale du xalaat lii mu xalaat. Man su doon man xalaatuma lii. Day xalaat dem di noos, am naa xaalis wanewu. Mu ngi ni chaque jour ma ne ko Xaadim doo changer oto. Li may wax bu jotee yomb, bu ko neexoon li mu defaree lii xam nga jënd na oto te defu ko. Liñ koy ñaanal daal fii Yàlla na ko jig.
Ndeysaan.
Mu dem ba nekk ay faramaaren faramaaren yu bari.
Ndeysaan.
Foo tourné gis faramaaren.
Ndeysaan.
Topp na daal ay tànku magam.
Ndeysaan.
Koo ne kii rakku Lamp Fall du ko weddi, ndax Lamp liggéey rek lay def.
Ndeysaan.
Voilà.
Ah, mu ngi noonu, am na solo. Xaadim bu tompee Lamp Fall war na, waaye Lamp it bu toppee Xaadim ah war na, ndax ku ne Serigne Touba ne Cheikh Ibrahima Fall, Sidi Ibrahima, waaye ku ne Cheikh Ibrahima Fall ne Cheikh Ahmadou Bamba. Kon nag bu ñu toppantee, ku si nekk jaar seen tànku morom, war naa mun a tubaarikàlla. Tonton bi damaa tiit, waaye dama fee gis sama rakku bopp muy Abda daanu si jëmbeelu écarté Abda Cuuraay.
Dëgg neexul dara, maa ngi lay bëggee di la siyaar rek bàkk yonent bi dara la la.
Dama la laaj dara, waxal la sax ak daal la seetaan.
Waa dëgg neexul, di nuyu ñëpp nag, di siyaar ñëpp. Waa Mprod, dëgg neexul, barke sama dëgg neexul, waa Mprod, barke sama jëkkëru maam. Di leen wax nag fii tey ñu ngi nii Faramareen cuuraay. Waaw, fii nag tey dana mel ne su ko nos koor ga ca Gàmbi, ndax sama mag laa jàkkaarool dadaa. Dëgg neexul, barke yonent bi, dama ànd ak sama doomu ndey si ndey borom Vibe rajo moo nekk nele. Après di ngeen jàkkaarloo, mais nag dinaa la Xaadim cuuraay moo téye cuuraay, cuuraayam da nga koy taal toog ba ca kaw nambatal ba di bara dadi.
Déedéet, waxaatal lii, tonton mi duñ déggu la.
Déggoo ma, dama ne la Xaadim cuuraay moo téye cuuraay. Man Abdal cuuraay maa ko wax. Xaadim cuuraay da ngay taal cuuraayam toog ba ca kaw nampatalu sorol ba di bara dadi. Café ba jar ba lu ko jar nan nangu. Xam nga taaru bitig bi lii. Kii nekkul Ndakaaru di taxawaalu. Daa paas ñëw de. Barke sama jëkkëru maam, di ko ñaanal jàmm, taw feex ak tey siir. Sama magu boobu damaa bëgg nag rek, depuis bitig bi mu nekkee sànc ba léegi dañuy déggoo. Dëgg neexul.
Yaa tëgg lii.
Waaw, mais kenn du yow. Barke yonent bi, man dama lay bëggee. Yaa may rey dara ba leen.